Suñu waa ji di wax ne Badara Gadiaga nag, mention spéciale, liggéey bi commencé gul. Suñu jógee fii, incha Allah, ñu ngi remercier suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk diaspora, suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Amérique. Chaque heure ñi ngi yëg sama live. Tey Sénégal ñëpp kontaan nañ. Wax dëgg Yàlla, mention spéciale. Bracelet bi ñu ko takkal nii, nañ ko ko tekkil mu dem liggéey. Lii ay tappale la, ay tappale la. Badara kenn mënu ko tere wax. Badara reyul nit, Badara violé wul, Badara jërul xaalis jàmbur, Badara détourné wul dara. Kon tey kooku normalement tey dañ ko war a setal.
Mais Gaynde Macky moom yemul ci bracelet bi rek, li nga xamante ne mooy liberté de déplacement am dañ ko encadré 7 heures ba 21 heures.
Non, dañ leen a 7 heures ba 21 heures am na droit dem fu ko neex, mais à partir de 21 heures bu ko neexee mën.
Nañ ko xamee jàkkaarloo.
Waaw, mais bu ko neexee mën a dugg. Nee naa la jàkkaarloo dañ koy déplacé. Dama ne la jàkkaarloo bu jëree kër Badara suba ñu tabax fa benn néeg si kaw, dañ ko fay tabax. Loolu benn jour la ci Youssou Ndour, matul dara. Dañuy déplacé télé bi, ñoom ñoo toog ñu waxtaane ko. Sénégal ñëpp jàkkaarloo la ñuy seetaan. Te jàkkaarloo, wax dëgg Yàlla laa la wax, buzz depuis ba fa Badara jógee ba tey, buzz bi ñun ñi gëj nañ ko gis. Badara moo doon andi xorom si. Yàlla suñ borom lu mu def du hasard. Tey la ajjuma mu joxaat ñu Badara suñu loxo. Kon xam nga ne loolu du hasard, Yàlla am na lu mu ko jëndal. Li ma waxoon Badara rek, benn jour dañ nekk ci biir, ma ne ko Yàlla li mu def nii am na lu tax. Lu tax mu andi la fii, moom moo ko xam. Parce que Badara ci biir, wax dëgg Yàlla, def na ay social, dimbali na ay nit. Wax dëgg Yàlla, Badara Gadiaga si biir boo seetee, wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne seen i jabar yi bàyyi nañ ñu, Badara moo leen dimbali. Am na ñoo xam ne seen kër yi amatuñu woon dépense, Badara moo leen dimbali. Ay xaru tabaski fii joxe na ko ci biir. Am na ñoo xam ne seen fourniture yi doom yi moom moo si doon jàpp. Day nekk ci biir def social boo xam ne Badara talu sax boppam. Mu respecter la justice nag, respecter procureur yi, respecter magistrat yi. Koroog man bi ñu ma jàppee fii di ma yóbbu, daf ma ne carrément: yow boo demee, du yow ak procureur yi, du yow ak magistrat yi, yow ak ñi si biti la, dañ la soxla. Boo demee lu mu mënti war taxaw, taxawul nga jéggalu. Lii de def naa ko erreur, dootuma ko def. Xam nga kon ku la wax loolu respecté na justice. Jéegi nag ñoo respecté wul justice. Xam nga jéegi moom gis nañ leen ñii daal magistrat yi, magistrat yi nangam nii nangam. Ma ne eh, doo leen bokku. Dañ la joxoon kayit, signé la kayit, lañ la signé kayit, lañ la signé bi nga fiy jógee fii doo fi bokku. Eh, moo ko gën a xam. Ay avocat am jox nañ ko, dañ ko signé kayit ne ko fii ak 5 ans. Déggoo xam na rabat d'arrêt bi mu am ak Mame Mbaye Niang, article bi mi ngi si biir. Xam na article bi nga tere bokk. Article boobu bu ñu demee jeex ko, waa Pastef comme ñoom du ñu gis lu am ñu tàccu dem Grand Théâtre le 7.
Mais tey ci presse bi ñu ngi xibaar ne dañuy réviser procès moom Mbaye Ndiaye.
Non, loolu mënul ne. Dama ne mënul, xoolal, dama ne mënul wax ba bokk. Yow mënoo rey ay nit.
Xanaa nga ragal mu bokk.
Ma ne ay nit mënuñoo dee bokkuloo. Xanaa bii baa kon da ngay lekk nit ñi pour nga bokk. Kii xanaa day war a nit ñi.
Mais moom nee na dara du ko teree bokk.
Waaye déggoo ma ne loolu, dama ne la day xanaa ma ne ay nit mënuñoo dee bokkuloo. Xanaa bii paa da ngay war nit ñi pour nga bokk. Mënuñoo bokk de, kayit lañ ko signal. Dafa waroon wax ne ah gars yi am na kayit bu ñu ma signal. Kayit boobu nag ñi xaatim dinañ demaat tribunal coytu ko, waxtaan ak juge ñi attewaat loolu. Lu tax du ñëw ci loolu? Nee naa la waa ji du bokk, day noos ba dem. Ñii mos dem la, c'est fini. Dama ne la 2029.
Moo waral geetul kii nii? Ndax kenn musulaa xamee lii. Kenn musulaa xamee lii. Lan moo waral lii? Parce que kenn musulaa xamee
Sa ndombo yi.
Waaw, mais dama ne lii tegtal la, parce que dañ ki ñuy jël si da ko jar. Ki ñuy jël si faaw ñu ñëw jàppale ko, faaw ñu ñëw setal ko, faaw ñu ñëw leeral yoon ba mu leer nañ, faaw ñu ñëw gunge ko, incha Allahu rabbi. Di kontaan ci yéen. Démb gis nañ tamit, maa ngi ciy sànni lu ndaw rek, ngeen baal ma. Démb gis nañ suñu frère Thierno Gadiaga, di wax ne mention spéciale Thierno Ndong Ba. Démb jaay nañ ko doole, loolu damaa bëgg ngeen dagg ko. Di wax ne Thierno Ndong Ba doomu Pikine la, opérateur autonomique la, homme d'affaires la, comme homme d'affaires yi nekk Sénégal, koo xam ne depuis jamonoy Abdou Diouf ba tey, état bu fi toog mi ngi liggéey ak moom. Mi ngi doon liggéeyal Abdou Diouf, liggéey ak Ablaye Wade, liggéey ak Macky Sall. Kon tey président Bassirou Diakhar Diomaye Faye bu ñëwee ak moom, mën naa liggéey ak moom, parce que Thierno Ndong Ba xaritoog Macky Sall, war a séq ak Macky Sall jàmm, waru tere mu bañ a liggéey ak état du Sénégal. Démb woo nañ ko dig di wax ne nañ ko bàyyi mu ñibbi, nañ ko bàyyi te Yàlla tax, setal dossier am, xam ne liggéeykat la. Sénégal actuellement, président Bassirou Diakhar Diomaye Faye dafa soxla jeunes yi mel ne Thierno Ndong Ba, jàmbaar jooju nga xam ne ndeysaan mooy doomu Pikine, gaynde la, Pikine la dëkk. Ñu bëri dañuy jàpp naan Thierno dafa réew wala Thierno dafa tàng. Déedéet, daa am jom, am fulla, am fayda, xam li mu bëgg. Su ko neexee am fulla, parce que lim may lim am fullaa ko ko may, jom ak fayda. Ngir Yàlla dama bëgg wax dëgg Yàlla, président Bassirou Diakhar Diomaye Faye na ko uf, woo ko ci wetam, liggéey ak moom. Parce que tamit bu dee président Bassirou Diakhar Diomaye Faye Opérateur économique bu fi jóge doon liggéey ak président Macky Sall, wala opérateur économique bu fi jóge, ay nit nag nekk si suuf. Am na ñoo xam ne ñoo nekk si suuf di yàq, di jéem a jaxaseeg Thierno Ndong Ba ak président Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Wax jotagul, mais bu wax jotee man dinaa wax. Ñi may waxal xam nañ bu baax li ma leen wax. Président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, demal jëli Thierno Ndong Ba nga liggéey ak moom. Wax dëgg Yàlla, gaynde la, jàmbaar la, jàmbaaru Pikine boobu, jeune la, ci réew mi la juddoo, doon gaynde, di goro Macky wu Faye. Kon jërëjëf, maa ngi leen di nuyu. Kon gars yi, merci.
Merci beaucoup. Mu nekkoon Gaynde Macky, un fervent mackiste. Kon donc mbokk yi, ba tey ñu ngi fii ci prison bu Rebeuss, maison d'arrêt bi nga xamante ne kii di Badara Gadiaga, dans un instant ou dans une heure dinañ ko séen. Après 5 mois de détention, ñu ngi seen même ses collègues TFM, kii di Malick Thiandoum, ñu ngi koy seen si côté buntu bi. Gis ngeen nag depuis ce matin, depuis 8 heures, pratiquement une forte mobilisation. Gis ngeen ay mbokkam, ay jegeñaaleem, daanaka ñu ngi fii depuis ce matin. Amoon na une petite ambiance daanaka, waaye finalement, puisque des règles de sécurité, daanaka bu ngeen xoolee caméra yi braqué wul ci prison bi, c'est interdit. On fait face fi nga xamante ne moo di corniche bi, pour sàmmonteeg rek règlement bi nga xamante ne moom lañ fi tënk. Daanaka moom gis ngeen ñu taxawoon boor bala yëpp dañ leen fa jëlee, ndax fii mesure de sécurité yi dafa ci bokk li nga xamante ne mooy dal. Daanaka kenn du ko filmer, mooy li nga xamante ne le respect règlement bi nga xamante ne moo fi nekk ci prison bi. Kon donc dañuy xaarandi tuuti. Ñu ngi seen aussi Cheikh Thiam, l'ambassadeur, ñu jël réaction am moom tamit. Depuis ce matin mi ngi fii. Bonjour monsieur l'ambassadeur.
Oui.
Vous êtes en direct sur Sénégal 7. Tey depuis ce matin ñu ngi la fii seen. Tey nag c'est un grand jour pour la démocratie, pour la liberté, ndax Badara Gadiaga doon na koo xamante ne chaque vendredi dañu doon dégg kàddoom. Mu doon ki nga xamante ne daanaka il n'est plus à présenter. Après 5 mois de détention, daanaka ñu ngi koy xaarandi mu génn, retrouver sa famille, retrouver ses proches. Quel est le sentiment?
Waaw, ben écoute, sentiment de fierté dans un premier temps. Ginnaaw bu ma leen nuyoo, nuyu seen internautes yi, di nuyu borom télé bi, di nuyu sénégalais yi ñuy suivre à travers seen antenne bi, di leen xamal ni cay ci vendredi bi ñu war a libérer Badara Gadiaga. Man maa ngi fi pratiquement depuis 9h30, comme ni ma ko defalee woon bi ñu ma jàppee te Ousmane Sonko jàppul woon ma, ñu waroon ma libérer, mu ñëwoon fi fajar teel bi ñu may libéré, ma delloo ko ko. Mais en dehors de ça, mu am mobilisation, une forte mobilisation qui veut dire que Badara mu ngi susciter benn espoir ci porteur de voix wu askanu Sénégal yi nga xam ne bëgg nañ ku leen waxal li leen jaaxal. Li ko arrivé nag mooy li ñu arrivé, moo ma arrivé, arrivé Abdou Nguer, arrivé Ahmed Ndoye, arrivé Moustapha Diakhaté extra. Benn waay, un populiste, jaar ci canal bu mel ni politique, mu propulsé ko, mu def percée politique. Am ñu mel ni ñoom, benn brebis perdue, moom mu nekk le berger, ñëw am ay doomu aadama yu am capacité wul wax ci seen langue natale bi di wolof, di déconstruire moom li mu diggoon te dara du ci dëgg, mu ne dañuy effacer. Loolu moo waral tey Badara war a génn. Génn bi nag, ñu bari jàppoon nañu day teel, mais procédure prison bu Sénégal noonu lay demee. 6 heures du matin bu ñu rappelé ba nit ñi génn ci biti, yow doo delluwaat sa chambre, mais balaa.